Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Leen ak jàmm ci Setsima TV. Wëy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen gannaaw la nga xamante ni moo di arrestation wu kookee nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo. Depuis lors kenn déggul benn yoon kookee nga xamante ni moo di Abba No Stress daal ci yëkkati ay kàddu jagleel ko. Bi ki démb nag ci la yëkkati yooyu le kàddu gannaaw émission ba nga xamante ni mu ngi ko sekkoon ak kookee nga xamante ni moo di DJ Kheucha. Moom moomee di Abba mu ngi xamle ni baax ga nga xamante ni moom la siq ak Pape Cheikh Diallo, loolu la mën a seede, ndax Pape dafa di nitam mu bëgg ko loolu. Moom bëgg ga mu bëgg Pape Cheikh Diallo tax na loolee nga xamante ni moo di coow li nga xamante ni moom lañ koy toppee, dëgg laa du dëgg, waaye moom ci jëmmi boppam bugg koo gëm te du lu muy gëm ci biir xolam, ndax mbëggeel gi nga xamante ni mu ngi koy dégganteem ak Pape Cheikh Diallo. Moom moomee nga xamante ni moo di Abba bokkoon ak ëttub liggéeyukaay kookee nga xam ne nag moo di Pape Cheikh, mu ngi xamle ni li nga xamante ni moo di ay tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ko, moom amul pour wax lu mooy mbëggeel gu rëy gi nga xamante ni mu ngi koy def ci seen diggante. Waaye tam ñoom ñaar yàgg nañ di waxtaan, nekk ay xarit, projet bu ñu dugg waxtaan ca lu yaatoo yaatu. Moom Pape Cheikh Diallo, gannaaw ba muy yëkkati loolee nga xamante ni moo di Nomade Blue, moom moomee nga xamante ni moo di Abba, ñoom ñaar waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu, ba tax na tey loolee nga xamante ni moo di la ñu koy toppee ba tey caabi daal di koy féete ginnaaw. Bokk na ci li nga xamante ni naqari na ko lool, ndax itam Pape dafa nekk koo xam ne grand frère am la, xaritam la, ku mu bëgg la ci biir xolam, ba tax na loolu daal di koy naqari lool. Gannaaw ba mu ci àddoon nag, mu ngi xam le ni moom loolu naqar gu yaatu la ci am, ndax mbëggeel gu réy gi nga xamante ni mu ngi koy denc ci digganteem ak Pape Cheikh Diallo. Foofu la ñuy desandi ba léegi ci coowal góor jigéen li nga xamante ni foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Thiès Thiaye. Gendarmerie nag jàppaat na ci ay nit yoo xamante ni dañ leen a suspect, ñu daal di yëngu ci loolee nga xamante ni moo di wàllum homosexuel, nekk li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal guddi ñu toll, ku nekk nga cay yëy yàbbi. Moom moomee nga xam ne nag moo di Pape Cheikh Diallo, ci affaire boobee nga xamante ni ñu koy toppee, mu nga ca diwaanu Rëbës. Waaye itam ñu ngi am comme information que ni foofee ca diwaanu Rëbës, moom Pape Cheikh Diallo mu ngi fay wéyal la nga xamante ni moo di ndogu ak yenn détenu yi, ndax itam gannaaw live ba nga xamante ni Mame Walo mu ngi ko doon def jot doomam joojee nga xamante ni mu nga ca kaso ba, mu ngi koy xamal ni ko nijaayam joojee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo moo koy jox ndogu chaque jour, kon jaruñu koy yónnee ndogu. Kon moom Pape Cheikh mu ngay def ay action yu baax foofee nga xamante ni moo di ca Rëbës, gannaaw coow li nga xamante ni lëmbe na réew mi loolu, nekk coowal góor jigéen li nga xam ne moom lañ koy toppee ba guddi yi ñu toll, caabi daal di koy féete ginnaaw, ñu daal di koy nëbb jant bi. Jant ba ñu ko nëbb nag, fa mu ko nekk ak ñam koy jëflanteel foofee ca kaso ba, mu nga mel ni moom Pape Cheikh Diallo mu ngay wéyal la nga xam ne moo di def lu baax, ndax itam seede bi nga xamante ni moom la ko sénégalais yépp seedeel gannaaw jàpp gañ ko jàpp ak ca la nga xamante ni moom lañ koy toppee, muy loolee nga xamante ni moo di coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal, ku nekk di ca yëy yàbbi. Ka sénégalais yu baree bari joxoñ baaraam nag ca information yi nga xamante ni mu ngay tukkee ci coowal Mame Ndiaye Savon li moo nekk ab journaliste boo xamante ni daal ñenn ci sénégalais yi nga xamante ne ay bu jege ñaale maam la, ñu ngi koy critiquer di ko xamal ni ko sawar nga lool ci waxi Mame Ndiaye, waaye tam sawar nga lool ci booy wax ci Mame Ndiaye Savon gannaaw bu ko dara dalee wala loo xamante ni daf ko dal ci kawam, mu nekk loo xam ne lu ko metti la, boo koy diviser danga cee ànd ak mbégte mu yaatu, mu mel ni dangaa am loo dencal maam. Moom moomee nga xam ne nag ab journaliste la, moom deful lu mooy ab liggéeyam di jàllale yooyu la information yi nga xamante ni moo gën a fës, amul leneen lu mooy loolu. Ba tax na kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko koy dëgtal, yenn live yi nga xam ne rëkkal nañ ko ko ni ki démb, sénégalais yu baree bari dañu ko ñaawlu, ndax itam ñu ngi naan moom ab métier rek lay def, mu nekk ab jeune fille boo xamante ni ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal ba mu commencé def métier mi di ay at. Waaye itam bu ñu yëkkatee yooyu la tuuma di ko ko jëmle, dina nekk li nga xam ne daf koy naqari lool. Coowal tiktoker boobee nga xamante ne moom moo di Iman Traoré mu ngay wéy, ndax moom moomee nga xamante ne moo di Iman, mënees nañoo jàpp ne actuellement moom mu nga ca loxol yoon, tëj nañ ko ci li nga xamante ne moom lañ koy toppee nag, bokk ci li nga xamante ne moo di escroquerie, waaye tamit bokk ci li nga xamante ne moom moo di abus de confiance. Mu nekk li nga xamante ne moom Iman dañ ko koy toppee nag, actuellement mu ngi ca loxol yoon. Waaye tam moom Iman Traoré mënees nañoo jàpp ni tëj nañ ko daal ci ak daan yoo xam ne mu nga tege ca kaw. Mu nekk ab jeune boo xam ne tiktokeuse boo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal, rawatina ci ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci TikTok bi bu baax a baax. Ñu ngi ko toppee woon loolee nga xamante ne moo di affaire drogue dañu ko jàppee woon dikki noonu ba léegi moom Iman mu daal di nekkoon ci loxol yoon, dossier ba nag di wéy. Niki tey nag mënees nañoo jàpp ne moom Iman daal dañ nañ ko loolee nga xamante ne moo di ab garde à vue. Wéy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi, umra ga nga xamante ni sénégalais yu baree bari fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay dañu fa daan déparé di ko defi ji, mu nekk li nga xamante ni seen mbébét la. Saa yu bu koor yeeg see fii, ñoom dañuy dem loolee nga xamante ni moo di umra. Guerre ba nga xamante ni nag mu ngi dox ci diggante États-Unis ak li nga xamante ni moo di Iran tax na ñenn ci sénégalais yi nga xamante ni waajoon nañ ngir dem ba yegg ci aéroport ba dañoo mujjee wàññeekuwaat. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci ñi nga xam ne dañoo amoon yéene def li nga xamante ne moo di ab umra, dem foofee nga xamante ne moo di ca Makkatal.
Mukarram, dem ziyaare ji ko ki nga xamante ne moo di gën gi mbindeef di Seydina Muhammad, nekkoon seen ab yéene. Waaye am na ñoo xamante ni mujjeewu ñoo dem, ndax itam loolee nga xamante ni mooy waral dem boobu nekk la nga xamante ni ca la ñuy yéeg ngir dem daal moo nekk ci ay jafe-jafe. Waaye itam guerre ba tax na boobu le mbiram mujjeewul sorti. Ñu demaat ak yéen ci leneen li gën a fës ci toile bi. Waaye itam niki semaine ba la ñu génn, gisoon nañ ko kee nga xamante ne moo di Kiné Ndiaye Rose, ñu daal di koy andil la nga xamante ne moo di ab première cadeau. Sénégalais yu baree bari di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal. Waaye itam la nga xamante ne moo di kumpa sénégalais yu baree bari mooy que ni kan la moom Kiné Ndiaye Rose moomee nga xamante ne moom lay seel. Ñenn ñi nag di ko jiiñ ki nga xamante ne moo di Ibrahima Mbaye, nekk ab joueur international bu ràññeeku lool, demoon ca la nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique ba la ñu génne. Dëgg laam du dëgg nekk question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé wu. Moom moomee nga xamante ne moo di future madame Mbaye, di wuyoo ci turu Kiné Ndiaye Rose, nekk ab influenceuse sénégalais bien aimé, nekk aawa yaay. Gannaaw moom ak ki nga xamante ne moo di bébé Binta ak Fatou Ndiaye, seen ànd bu sincère ba ñuy ànd ndiki nag, moom moomee nga xamante ne moom moo di bébé Binta, moom mu ngi koy gis muy félicité ki nga xamante ni moom moo di Kiné Ndiaye Rose, ndax ànd bu sincère ba nga xamante ni ñoom ñu ngi ko doon ànd, moom Kiné Ndiaye Rose ak ki nga xamante ni moo di Fatou Ndiaye. Ñu koy félicité bu baax a baax moom moomee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose, gannaaw premier cadeau bu riche ba nga xamante ni nangu na ko ndikki semaine bi ñu génn, nekk la nga xamante ni moo di ci dot bu toll ci 5 millions, waaye tam ab iPhone 17 ba nga xamante ni jox nañ ko ak ay parure en or. Ñu nemmee ko fa nag ay célébrité yu baree bari daal di koy teewal ci bésam boobu, ku ci mel ni ay nit yi boppam. Ñu gis fa ki nga xam ne moo di Griff Diouf, waaye ñu gis également ki nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Mac Vision, nekk koo xam ne ràññeeku na lool seen ab diggante, nekk li nga xam ne yàgg na lool. Moom moomee di Kiné Ndiaye Rose daal, question bi sénégalais yëpp di posé wu mooy que ni kan mooy jëkkëram ak kan lay see. Looloo nekk li nga xamante ni kumpa baa ngi rey sénégalais yu baree bari, ndax madame Mbaye rek lañ ca am. Ñenn ñi nag moom jiñ nañ ko suñu joueur boobee nga xamante ni moo di Ibrahima Mbaye, waaye ñenn ñi nee nañ du moom, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Ibrahima Mbaye, est-ce que am na ak rapport ki nga xamante ni moo di Kiné, xamante nañ wala ñoom ñaar séq nañ nu ñu war a sëyee? Ndax moom moomee nga xamante ni moo di Ibrahima Mbaye, ba mu fëlee yàggul ci Coupe d'Afrique bi la ràññeeku lool ba sénégalais yëpp daal di koy xam, waaye ba sénégalais yëpp commencé ko bàyyi xel, moom Kiné Ndiaye Rose ma nga xamante ni daal gannaaw boobu le premier cadeau, sénégalais yëpp a ngi koy ñaanal ba noppi tam di ko souhaiter heureux ménage. Mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool ba mu nekkee ci TikTok beeg léegi, nekk ci Snapchat ak tant d'autres ci application yi nga xamante ni sénégalais yu bare bare dañ fay daal di daje. Mu nekk ab influenceur daal bu siiw a siiw, nekk ci ay mbiram di ko doxal. Sénégalais yëpp yéene ko loolee nga xamante ne moom moo di premier cadeau boobu ñu daal di koy rëkkal, waaye sénégalais yu bare bare yéene ko la nga xamante ne moom moo di sëy boobu. Moom moomee nga xamante ni daal mooy Kiné Ndiaye Rose, ñëpp a ngi koy félicité di ko ñaanal sëy bu ànd ak barke, ndax itam xaritam yooyee nga xamante ne ñoo fi jaar jaar lu ni mel, ku ci mel ni Fatou Ndiaye, waaye ku ci mel ni kookee nga xam ne moo di bébé Binta di séeri Fàllu, ñu ngay wéyal la nga xamante ne ñoo di seenub sëy ca la ñuy doon doon gone, ñu ngay wéyal muy neex ba dee. Donc loolu la ko sénégalais yëpp daal di yéene, lu ko sénégalais yëpp ñàgga ñaanal la, lu ko sénégalais yëpp yàgga souhaité la, moom moomee nga xamante ni nag moo di Kiné Ndiaye Rose. Wéy di abonné tey like fii nga xamante ne moo di Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.